Wëndeelu Baay Faal na ngeen ci maandoo.
Xëyee këram jëm si Bawal ngir gis ñoñam, ndekete day tàggoo di dem, baatin ba waar na xarnu bi. Ngomeen la yegg si ne fa jaas, Seex Ibra Jaañ dal di la xaas, ñu ànd wey Bambey di faas, wallëre ak waa xarnu bi. Ngomeen la yegg si ne fa jaas, Seex Ibra Jaañ dal di la xaas, ñu ànd wey Bambey di faas, wallëre ak waa xarnu bi. Seex Moodu yow amoo kañaan, ma sàcc waaf te di la ñaan, sa baaya moom mbooyi jinaan, bul fàtte Mor ci xarnu bi. Mor Sekk mi lim bëggaam lépp mu def ci biir wayam, giñ naa ne boo sàkkoo mu am, mu daldi am ci xarnu bi. Mor Sekk mi lim bëggaam lépp mu def ci biir nganam, giñ naa ne boo sàkkoo mu am, mu daldi am ci xarnu bi.
Day am incha allah, day am incha allah. Sama tijaan, sama xarit monsieur John, dégg naa li nga wax lépp te nangul nañ la li nga wax lépp. Ku baax nga, ku gore nga, daaneel nga ma. Man bu ma kenn tagg ci lenn, maa ko baaxi maam koro ko njoogoog dëccee fa njoogu amari ngoone sabel ma xore ja koli biram Yaasin bi, waaye aw ma ci soxla. Ku baaxi maam laa, waaye aw ma ci soxla. Man li ma gën a ñor mooy taalibe sëñ Bàmba nga ne ak a bëgg sëñ Bàmba, murid saadix kese laa bëgg a dégg. Sunu imaam bi ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di wax rek ci gàttal, bàyyiwuñu kenn. Ñu dugg nag ci waxtaan. Sëriñ Ngalgu dañ ma boole ak moom, may defar sama oto, ndeke saab taalibe la, ndax ci njaboot gi la bokk, kër Ngalgu Njaay la dëkk. Ma dem fa, xamu ko, xaw ma ko, ma ne ko lu ma lay fay, mu ne ma dara. Li mu wax Baye Mor Seck mi rek. Ma fasanteeg moom kóllëre, ma ñëw këram, ñu ne ma daa am tudd tey. Ma ne ana këram, ñu ne ma man yóbbu ma ca. Loolu rek mu ciy sant ak lim ma defal lépp. Moo tax nun gis nga sëriñ, billaahi ku ci wattandikuwul, bu ëllëgee mun taxawee bis penc da nga rus. Gars yi dañ lay lebala lebala lebal la lebal ba lebal la loo munta fay, nga avance ci tuuti ñu fàtte bor ba. Il faut ñu bàyyi xel ci ne nit lën lin war a gën a nit ñi nag lii rekk la: gën a baax, gën a tabe, gën a am yitte, gën a bëgg nit ñi, gën a bëgg sëñ Tuubaa, gën a doon ay maanaam loolu bu fi nekkul du nu ay sëriñ. Ku amul loolu ci sab sëriñ, wuti lub sëriñ, am sab sëriñ gën koy jikko, wàcc ko te dem wuti keneen. Ñu dugg nag ci waxtaan. Dimbalil Mor Seck, dimbalil sëñ Mor Seck, dimbalil ma waaye ñooñu dañoo neex a dimbali. Kenn ñaanalu leen, ñoo ñaanal seen bopp. Sëriñ Mouhamadou Awa Balla sa baay daa am ku toog fi wetam naa ko ñaanalal sëriñ Seex si la diwaan, mu ne cell rek, ma ngi ca lañ ci guro bi di yéey rek. Waaje baamuwaat ko, sëñ Modou Awa Balla faalewu ko. Waaje baamuwaat ko, sëñ Modou Awa Balla daal di mel ne ko tàng, ne ko jógal fii, génnal ci bitti, soof nga lool. Waa ji génn, mu woowaat ko, mu ñëw toog, ne ko Seex diwaan kenn ñaanalu ko, moo ñaanal boppam. Daa nekk ku nekk ci lu baax kenn ñaanul la, yaa ñaanal sa bopp. Li Sëriñ Touba mënul man mënuma ko, li Sëriñ Touba mënul ku ko sëñ man nga ko, Sëriñ Touba mënu ko, mënoo ko, mënuma ko. Li Sëriñ Touba mënul mënoo ko, mënuma ko, mooy dimbali ku la bëggut. Sëriñ Touba Xaadim Rasuul dafa nekk njaareem, benn yoor yoor mu woo sëñ Malick Ndiaye, sa maam ju baax ja. Ana Malick? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko waxal fere yi na leen nañ génn ginnaaw tisbaar.
Ci bitti ndax dafa am lu ma leen bëgg a laaj. Sëñ Malick Ndiaye génn, suñu yaakaar tey ak ëllëg nee na ginnaaw tisbaar nañ génn ndax dafa am lu nu bëgg a laaj. Del siwaat ne ko a Mbàkke, ñi ëpp day gën nañ ko, ñi ëpp yëg nañ ko. Mu ne ko dellul. Sëñ Malick Ndiaye génnaat, suñu yaakaar tey ak ëllëg nee na li ëpp ci nun ginnaaw tisbaar nañ génn, dafa noo soxla ndax dafa am lu nu bëgg a laaj. Del siwaat ci sama mu ne ko dellul. Sëñ Tuubaa nag yett yett rek la daa def. Bu yónnee nit sax ñetti ndaway dem. Day wax nañ ma wol diw, mu ne bërët, mu ne nañ ma wol diw, mu ne bërët, mu ne nañ ma wol diw. Moo tax ndawam sax ñetti ndaw la daa doon, daawut weesu ñetti wax yooyu. Important ak dëggu gi ak yitte ji nga xam ne moom la ko Malick Ndiaye jox ci ndigalul sëñ Tuubaa tax ñépp a génn. Njaareem kenn desul, ëtt bi yëpp fees dell ak i ker ker yi. Sa maam ju baax ja nag teraanga la amoon. Buy génn gaa yi kafe, suukar, warga, lépp day génn ci bitti. Tablay kafe yi, tablay baraada yi, ay muqraas. Muqraas lañ daa tàngale ndox. Muqraas ak weñ lay doon gu def nii lëmb. Ci la ñuy wekk satala gi ci suuf mbattum jalamaat mi fi lay ne, ci la ñuy tàngale ndox. Bi satala yi tolloo ci bax la sa maam génn. Sëriñ Tuubaa bu nërta yàgg fi barab nii lay toogee. Ana Malick Ndiaye, ana Malick, mu ne ko Mbàkke noo ngi nii. Ana fere yi, mu ne ko ñi ëpp ñi ngi fi. Mu ne ko Malick Ndiaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko laajal ma fere yi ndax bëgg nañu. Tet tet tet. Bam ne suñu yaakaar tey ak ëllëg nee na mi ngi nuy laaj ba xam bëgg nañ ko wala déet. Satala yu baax yépp gaa yi dañ koo jël naan. Satala yépp, satala yu baax yi yépp, laaj bi dafa rëy ci gaa yi ba satala yu baax yépp murid yi dañ koo jël naan. Ñi amut satala di dañ garab yi, yuuxu yi jib, dëkk bi mel na luy bëgg a tukki. Amin. Mu ne Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nañ dal, nañ dal te tontu mi ci li ma leen di laaj ndax damaa ñor. Suñu yaakaar te ëllëg nee na nan dal te tontu ko ci lim nuy laaj ndax daf noo ñor, daf koo ñor. Mu ne ndax bëgg nañ ma? Mu ne ah, suñu yaakaar te ëllëg nee na mi ngi nuy laaj ba xam bëgg nañ ko wala déet. Ñu ne ko ah Mbàkke, yemalewul la ak lu Yàlla bind te duñ la mas a yemale ku Yàlla bind. Am ñu wax leneen, am ñu wax leneen, am ñu wax leneen. Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax leen ne leen man de bëgguma leen. Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax leen ne leen bëgguma leen. Ñëpp na cel, kenn wax, kenn nooyet. Mu ne Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax li ñu wax dëgg la? Kaa Mbàkke, waaw waaw. Mu ne ak kon de nañu sant Yàlla. Ay waaj sunu waaj waay. Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bëgg naa Yàlla, bëgg yonant bi, di liggéeyal Yàlla ba may na ma àdduna, may na ma àllaaxira. Ku ma soob man naa laa dimbali àdduna, ku ma soob man naa laa dimbali àllaaxira. Waaye li may bari bari ndimbalul àdduna ak lu àllaaxira, li ma mënut mooy dimbali ku ma bëggul. Ah, wax jàng daan ne ko Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waxal fere yi ne leen ku ne mbëggeelam nu mu toll ci man ak pas-pasam, su ma koy dimbali na la ndimbal lay toll. Foofu la yëfi ne jeex na. Bu fekkee yéen ni ngeen du bëggee mënuñu leen a dimbali ci suñ pas-pas yi bopp yi, wàcc leen nu fi te dem. Man sama sëriñ moo ma wax ne loo yéene Yàlla dana ko eggale.
Ci lu wér. Téye ko, téye ko, téye ko la agsi.
Waaw.
Yàlla nga fi yàgg te wér.
Amin.
Si la Yàlla nga fi yàgg te wér.
Amin yaa rabbi.
Barke borom Daaru Musti waa wutoon tubaab sëriñ barke sëriñ Modou Kara Sylla.
Amin, jërëjëf. Tey day dolli ay jël. Waaw. Sëriñ baa ngoog. Kon nag na ngeen bàyyi xel ci ne seen cofeel gi ngeen am ci nun, yéen soppe yi, ci yéen lay njëkkee, teg ci taalibe yi, teg ci bokk yi. Maam Thierno Ibrahima Faty Mbacké Dafa woo doomam ne ko Moodu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lori kese fayut bor. Sëñ bi mas ngaa dégg loolu? Lori kese fayut bor. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko Moodu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku la bëgg bala nga koo jox lor bëgg ko soo koo jox lor. Ku la yëg bala nga koo jox lor yëg ko ba noppi. Ku la teral fay ko teraanga ja soo koo jox lor. Ku la lebal bor fay ko bor ba soo koo jox lor. Waaye lu la waay defal lu mu bari bari boo ko tiflee aw lor defe na fay nga bor ba. Déedéet, dug sëriñ ak yaafus la. Daal ni ko ñiing ak fotti baaraam moo du bokk ci sëriñ, dégg nga? Ñiing ak fotti baaraam aka bari léegi. Ah, daal ne ko ak sëriñ jërul yut sa mbubb, dégg nga? Ceerno Ibra Faati moo ko waxoon. Kon nag da ngeen noo bëgg rek nu bëgg leen, ngeen yaakaar nu te seen yaakaar du tas tey ak ëllëg. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ne liggéeyal naa Yàlla mu faye ma lu musta faye ku Yàlla bind sama, ndax faye na ma àdduna, faye na ma àllaaxira. Nee na àjjana li muy jafe-jafe jafe-jafe ku Yàlla bind boo xaree xol ba fekk ma ci liggéeyal naa la ko. Ñu ne ko aha, mu ne waaye lam ca teg ci coobareem nag moo ma ci dàqal. Ñu ne ko lum ci teg ci coobareem? Mu ne nee na saab joxoñ Yàlla nee na rus na koo bank àdduna ba àllaaxira. Loola fi bàyyi añu kër yi kat. Lu mu ca teg nee na yaakaar joo xam ne dañ koo wékk ci man Sëriñ Bamba. Waxuma la nag jëmm ju sant aw sant wu ma jege, waxuma ku ñu defar. Man sëñ Bamba garab gu ma mas a jaar ba dem, garab ga daanu ba def akub jana, nga ñëw toog fa di ma fa nekk, doo fa def am minute te fekkuma la fa defal la fa la nga bëgg. Moo tax nu war a defal suñu jëmm yi nag ba gaa yi dinu yaakaar, ndax foofu la yëf yi ne. Kon nag ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi te sant leen te ñaana leen, sunu jàmbaar ja nga xam ne amuñu lu dul moom moo nu sonal. Modou Kara ak amuk taalibe, ana sëñ ma Paate? Xanaa ku xam sëñ ma Paate xam sama taalibe gu ñàkk solo gi doo rus. Ah sëñ bi, ku xam sëñ ma Paate xam ma doo rus. Jëmm ji nga xam ne dafa wax ne Sëriñ Tuubaa mësuma sant lu ma defut, Ceerno mësuma sant lu ma defut. Dem na xumaag ànd ak maami kii toog, déedéet, Malick Cissé la àndal boobu yoon. Bi mu egsee Sëriñ Tuubaa woo sëñ ma Paate ne ko ma Paate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal wutal ma lalu tagar ak mbàjjum nga ne lalu tagar ci gànnaar. Sëñ bi gànnaar amul bant bi. Malick Cissé nee na ma ànd ak sëriñ ma Paate ci suba gi ba tisbaar gisuñu bant. Ma daal di jooy, sëñ Malick daal di jooy. Mu ne ko Malick loo jooy? Mu ne ko damaa xam ki lay liggéeyloo ku muy liggéeyloo dalaa bëgg a añal, te yow de lim lay liggéeyloo du la añal ndax mënoo ko def. Mu ne ko yow de xamoo sëñ Touba, sëñ Touba lu mu santaane lu mën a nekk la. Sëñ Malick Cissé nee na bi ma waxeek loolu sëñ ma Paate ba noppi rek ngelaw egsi, ngelaw lu bari lool ba celmeer di dugg ci samay bët ba ma gëm ndeka ma xippi rek yem ci àll, tët tët àll bu lëndëm tërës. Mu ne Malick xanaa lii de àll la? Ma ne ko waaw waaw, lii de àll la si la. Mu ne ma nan gor, nee nu tàmbali gor, gor ba gor lañ soxla woon ba takk, ngelaw ñëwaat. Nee na baa foofu samay loxo takk ci samay bët, ne xippi rek gisatuma àll. Nee ma ne ko asil la lii lu mu doon? Mu ne waaw waaw, bi ma Sëriñ Tuubaa santee lim ma sant te mënuma koo ñàkk a def, te gànnaar amul bant, damaa dem Saalum àbb àll ba. Moo tax Sëriñ Tuubaa boo ko bëggee xam teg ko fi te xool gaayam yi jaamam yi liñ doon def. Mu des lan jëm xumaag ànd ak maami kii Sëriñ Xaadim Njaay mi ngi nii. Sëriñ Baara Njaay nee na li Sëriñ Tuubaa di wax naan wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxool uxdu fi azamia talini, ñoom dañ ko pratiquer. Mais du luñ jàng.
Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ku dem ba ci digg àll nga daje gaynde te ànd ak Muhammadu Rasulullah te muy dëgg ci sa biir xol nga daje gaynde, gaynde ga day paralysé. Nee na ñoom bi ñuy dem xumaag àndandoo dañuy dox ba ci digg àll bi ñu ngi seen gaynde, buñ taxawee gaynde gi taxaw, ñu taxaw ba mu yàgg gaynde gi dem, ñu ñoom itam ñu dem nag miraaraan nag ak yeneen rab. Ne du nu dox ba egg ci xur wu lëndëm tërës raglu lool lu ne di fa sab. Borom diwaan rëdd aw rëdd dugal nu ci, wut suuf ñaan wërale nu ko, nanu fii ma jëm nag lu mu yàgg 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 rëdd wi bu leen ko génne, bu ngeen ko génnee nag garanti tuma seeni mbir. Dugg ci xur wi nag def ci lopp ñetti wax, xur wu lëndëm. Nee na sëñ Baara Ndiaye nee na rëdd bi ni wet gu ne dafa mujj des lu bari, ndax dañuy tàncaloo ba fu ne des, ndax dañuy toog rek ba mu yàgg aw rab egsi, gaynde egsi ñëw boof ci rëdd bi. Nee na dañoo mujj rëdd bi dañoo tampaloo ba fu ne dara xaj na, ak rab yun xamut jaan yi. Nee nu mujj nag yàq ngir yàgg gi sëriñ bi yàgg ci àll bi, ñu defe ne dafa dajeeg rab yi ñu rey ko. Ne kenn nu waxatu ba mu yàgg rek ñu seen suñu waaja mu ne tëll di ñëw, waaye xamatuñ ko. Am na benn yeew wala benn ñàngoor bu ko laxasu ba gisatoo jëmmi sëñ ma paate ji, ma nga téye ca bopp ba di teqitaloo jaan ji di ñëw. Bi mu leen jubee ne leen ku ci yor saatu, ñu sànni ko saatu mbelalaan siñ yoroon. Waaye nee na kenn ñemewut a jub sa jege sëñ bi, moog lëf ki rek ma nga téye ca baat ba rek di ren bi. Ne léeg-léeg lëf ki da koy modd ba sëñ bi mel ne luy bëgg a daanu fittiwaat, moog lëf ki rek da koy rendi di ko rendi ba baat bi dagg ba bopp bi taqali ko mu sànni bopp bi. Nee na bopp bi mi ngi toll ne boppum nit, nee mi ngi yor bët yu ne bag, yor làmmiñ yu gudd, mi ngi melaste ko. Ne biñ taqal jee jaan ji ëpp na 3 mètres. Mu ne nan leen dem. Ne bañ doxee tuuti sëriñ Baame Mbay jooy. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko damaa defe ne lëf ki laal na la ndax mattu la. Mu ne lu ngeen ko teg? Ñu ne ko jaan xanaa. Mu ne déedéet du jaan de. Damaa ñëw ba ci xur wi jëm ci Xaadim Rasul ci barkeem ak darajaam, Yàlla xamal ma ne am na kuuyul jinne lu nekk ci xur wi di rëbb gaa yi seeti Serigne Touba Xaadim Rasul, ma ko doon rëbb. Ah, moo tax Serigne Touba ku fi bàyyi gaa yi di waxtaane sëñ bi kenn da koy xam. Na leen yem leen ci sëñ bi, ma ne leen kon dañ ko xam de.
Balay weer lan sëriñ see di ay bidiw.
Ndeysaan. Ba damay wasalaam.
Lay la la faal la la wëndeelu Baay Faal na ngeen.